Jigéen kon kenn ñooñu amuñu fa place. Kon loolu mooy réponse bi ma joxe ci wàllum ñi Wàllu mbir mi.
Capitaine.
Ñooñu ay Habib Sy, Aïda Mbodj, ñooñu ci wetu Bassirou Diomaye Faye la ñu di ko xelal, di ko xalaatal, di ko gunge ak mi surtout Mimi Touré. Bassirou Diomaye Faye, comme sama yaay Yacine Fall, la grande dame, fu muy voyage, fu mu gëstoo gis que par Mimi Touré dafa xam état. Ñooñu loolu lañ leen di doy, réew mi dafa leen soxla. Et c'est important, dañu am taxawaay bu rafet ci combat bi. Quant à kaaw capitaine Touré, capitaine Touré, man xamoon naa ne du dellu gendarmerie. Mëntu, c'était impossible capitaine Touré dellu gendarmerie. Mënul woon dellu. Xam nga capitaine Touré lu tax mënul woon dellu gendarmerie? Sama logique gu analyse laa nekk, maanaam ñoom Ousmane Sonko dañu bëgg lu leer, mais bëgguñu kenn ku gêner institution yi. Léegi capitaine Touré tey boo ko delloo waatoon gendarmerie, ab colonel nekk chef am, mais colonel boobu nan lay yilifee capitaine Touré? Day am problème. Généralu gendarmerie nan lay yilifee capitaine Touré? Maanaam dañuy am influence ci commandement bi, parce que hiérarchie bi ak commandement bi ak yow sa chef ci boppam dafay xam ne yow capitaine Touré mii, maanaam lu ma def suba ba ngoon di nga ko wax Ousmane Sonko, ndax da nga nekk en relation directe ak l'autorité. Kon ay chef am dañuy mujj sax di ko maral ay taatam, di topp lu ko neex. Moo tax Ousmane Sonko nit ku mën li muy def la ci castingu gouvernement ak son excellence Bassirou. Xoolal rek lan moo tax delloo ñu ko gendarmerie, parce que boo ko fa yóbboo déjà day gêner commandement bi, dañ koy bàyyee xel par capitaine Touré, c'est pas n'importe qui. Da nga koy génne carrément gendarmerie, nga bàyyi institution bi ak autorités yi ñu doxal seen liggéey. Kenn du naan capitaine Touré mi ngi bureau bi, mi ngi fii. Léegi gendarme bu ne sax da nga koy bëgg a xam, parce que da nga naan moo jege nguur gi, affaire de sénégalais, mu régleel ma grade, régleel ma lii. Moo tax Ousmane Sonko yeewul nii rek naan kafeem di nommer nit ñi. Gis nga gars yi, nee naa la bañ amee 2 weer lañ commencé di jàng état ak fonctionnement. Ba mu demee ba ñu dese leen ay un mois pour ñu génne si kaso la ñu dressé seen liste. Xoola seen liste lañ dressé, ku si ne laa la wax, ñoom xamoon nañ fi ngay dem te jëlaguñu nguur gi. Man li may wax du lu may làmbaatu, du lu may waxaatu. Ousmane Sonko la ma joxe ci moom information, doomu aadama ba Ousmane Sonko des politiques nit joxe ko ci moom ci information. La preuve, Adji Sarr, Ngoone Saliou bii mën na ma seede. Man ba may toog balance maak Pape Ndiaye ak Ngoone mi di wax Adji Sarr, boobu sénégalais yi kenn xamul Adji Sarr. Ma indi vidéo bu Adji Sarr nekkee ci benn boutique di def shopping. Keroog Pape Ndiaye dane ma non, lii buñ ko tegee dañuy am problème. Boobu problème bi mi ngi door a bees. Kon man dossier Ousmane Sonko amul dara lu ma ci échappé, te waxuma si sénégalais yi lu ñu tegul seen bët. Ñi ngi nii di ma xool. Bi may nekk Mali, samay dernière life may lës bu ñu laa sol di fecc, ma ne leen lépp baax na, dinaa ñibbi te dinañ gañ réew mi, di fecc fecc yi metti. Par man mësuma am tëdd ba samay juróom ñaari xel wax ma ne Ousmane Sonko du jël réew. Maanaam dama ko gëm ci doxalinam ak démarche.
Kon capitaine mu ngi ci place am.
Mi ngi si place am. Dame Mbodj mënoo ko woon yóbbu fi mu nekkoon. Li valable si capitaine mooy valable si Dame Mbodj. Maanaam dañuy bañ ñu delloo leen fa ñu jóge, ñu am fa influence, ñu naan non, nitu président la, kenn mënu ko sanctionner. Mais capitaine Touré tey bu ñëwoon en retard wala mu def faute, mais nan nga koy sanctionner? Yow boo moytul sa yow ñu dàq la.
Naka lañ lay dàqee? Du loolu nekkul lu ñu woote.
Non. Non, defal man lu logique laa la wax.
Parce que du yow da ngaa jege Ousmane Sonko wala da nga nangam.
Déedéet, du question doo ko Déedéet, mais dama ne Sëñ bi, réew mii nag dafa am ay réalités socioculturelles.
Que lu la neex nga def dara du la ci.
Bañ nañ ko ba booy ut liggéey ci administration wala ngay lijjanti dara, dañ naan ku la fi yebal, koo xam kuy sa ndijaay, kan mooy sa pap. Looloo amoon ci réew.
Loolu wanniwul.
Wanni na.
Ah.
Waaw, dafa wanni na, mais même bu wonnee, maanaam du fee, xam nga ku mel ni Seydina Ousmane Touré, capitaine Touré, xam nga ñëpp xam nañ ni officier bu intègre la, du tardé, liggéeykat la, mën na. Xam nga ku mel ni Seydina Ousmane Touré, capitaine Touré, xam nga ñëpp xam nañ ni officier bu intègre la, du tardé, liggéeykat la, mën na toog bureau liggéey, du gêner commande, mais moom présence am dafay gêner ay chef am. Da nga koy génne biir gendarmerie carrément, jox ko liñ ko jox, méngoo na ak xam-xamam. ASP wàllum kaaraange, un capitaine de la gendarmerie génne ENOA, École nationale des officiers d'actifs à Thiès, def 2 ans de formation breveté, am expérience, nekk capitaine. Nga xam ne da ngay nekk sous-lieutenant ngay génnee, nga dawal tuuti takk lieutenant plein, dawal takk capitaine de la gendarmerie, jàng topo, jàng lépp, jàng sécurité. Kooku yow bu ñu la dénkee ASP kañ mooy mbir ya saafaraw na. Dame Mbodj fa nga ko yóbbu saafaraw na. Maître Ngagne Demba Touré tamit mënoo ko woon bàyyi tribunal, parce que dafa am ay xar, jeune la, booy la, boo ko fugg bi mën na ko jàpp nit ñi. Léegi moom bu nekkoon tribunal sax du liggéey.
Ku ñëw da ngay xam bureau, da ngay ñëw di ko sonal nangam nangam, dañuy am influence ci institution bi. Li ma la wax kenn du ko dindi. Da nga leen di, parce que dafa am ay ñagas-ñagas yu doxoon seen diggante ak institution bi ak yenn magistrats yi, pour mettre tout le monde à l'aise. Suba ñu naan maître Ngagne Demba Touré dafa amoon benn dossier, gagné na ko parce que ci parti bi la bokk nangam, pour mettre, pour ñu gis nga Ousmane Sonko ci logique bi mu nekk di gouverner mooy logique gu institution yi moom seen bopp, mais bi ko ci gën a intéressé muy justice moom boppam, ba kuñ fi jàpp ba nit génn ci télé bi wala ci rajo bi naan da nga koy ñaxtul, dinañ la dóor ba nga sonn, parce que fii jeex na. Jàppal ma Ibrahima Sall, jàppal ma Dame Mbodj, loolu wan na ci réew mi. Ministre de la justice taxawaayam wane na ko, président Ousmane Sonko taxawaayam wane. May leeral sénégalais yi, rapport corona bi, rapport yi am yëpp, mais du Ousmane Sonko moo leen jàpp. Sénégalais yi, damay wax ak yéen, du rapport yi coow li ngeen di dégg, scandale suuf yi, du Ousmane Sonko moo leen jàpp. Macky Sall moo santaane woon enquête, ñoom nguur gi ñu nekkoon ñoo leen jàpp, la main dans le sac. Ñooñu bu ñu demee tribunal, ñeme nga naan dañ leen inventé, dañ leen monter le dossier. Kuñ si ku si war a ñibbi da ngay ñibbi. Article 11 bu Déclaration universelle des droits de l'homme, qui est le premier document juridique des droits humains, moo wax nit bu ñu jàpp, tant que proclamé wuñu une condamnation définitive si yow, yoon nee na innocent nga. Kon ñoom da nga leen di jox bénéfice du doute, jox leen ne ay innocent lañ. Bu ñu demee procureur, ay infraction lay xool, jox dossier bi. Boo waree dem kaso nga dem, ku set ñu ne la set nga, demal sa yoon. Coow du am si réew mi, dootul nekk ay justice boo xam ne da ngay toog plateau sans limite wax ne Sonko demoon na kër Macky Sall, yónnee woon na kër Sonko, ñu dàq leen, ñu ne jàpp leen Ibrahima Sall. Dame Mbodj wax lii ñu jàpp nit ku wax ñu jàpp la. Am na benn plombier boo xam ne nee na moom dafa liggéey ba wàcc, yor saagam def si ay outils, nee na di dox rek yem si police. Ñu ne ko yow si manifestation bi, mu ne leen man may plombier, bàyyi ñaari jabar ak doom. Ñu ne ko sa outils yi nag, jàpp ko, tëdd na 9 mois ñu door ko bàyyi. Et c'est inadmissible, réew moo xam ne ay procureur de la République muy génn def conférence de presse di falsifier ay procès verbalu jàmbur pour ay nit dem kaso nga, alors que loolu du rôle procureur. Loolu Sénégal gii dong lañ ko gisee. Loolu nag Ousmane Sonko daf ci jàng, son excellence Bassirou Diomaye Faye jàngas ba instruction yi ñu jox le garde des Sceaux, instruction yu leer nañ lañ ko jox, maanaam buñ fi jàpp ay nit ñu deful dara, bu kuñ fiy jàpp nañu am ci moom firnde yu leer nañ. Moo tax mu ne ko jëlal sa temps, justice jël temps. Ousmane Sonko moo wax loolu de. Nee na tappale yi fi amoon ñuy jàpp nit ñi, nee na bëggul loolu. De da nga fi gis bi ñu toogee ci nguur gi ba léegi, am na ñu fi toog saaga fi Bassirou Diomaye Faye ci télé, yàq ko lu mel ni xeme, ñàkk ko respecté, ñoo xam ne ñi ngi wër plateau yi, wax ju ñaaw ju ne ñi ngi koy wax Bassirou Diomaye Faye. Te lan moo leen ci fekk? Loolu bu doon nguuru Macky Sall, nit ñi mën na ko wax, pourtant dara fekku leen ci de. Ahmed Suzanne Camara lu mu ay Madiambal Diagne, ay ñeneen ak ñeneen ñi ngi wër plateau yi.
Waly Bodian it wax na lu ni mel. Ay opposant milliardaire.
Waa dégg Waa dégg, mais ñële la ñu wax moo gën a ñaaw. Maanaam ñële la ñu wax, bu doon nguuru Macky Sall, tëj nañ la ba damma caabi. Te ba léegi ñi ngi xas Bassirou Diomaye Faye te defu leen dara. Bassirou Diomaye Faye politiqueul, réew mi la gérer, bàyyi leen jàmbur. Ñi ngi koy saaga di ko wax lu ñaaw, te ba léegi déggoo ko mu tontu. Ousmane Sonko tontuwul, ñoom ñi ngi naan seen café. Loolu wane na ne beneen ngelaw soufflé na Sénégal. Nekkatuñu ci logique sax da ngay toog ci plateau sax xas Bassirou wala kii sax ñu jàppale yóbbu la ci kaso bi. Nekkatuñ ci logique boobu. Maanaam li ñuy jàppe nit, Ousmane Sonko nee na li ñuy jàppe nit dafa bëgg bés bu ñu la jàppee, avocat sax pour mu plaider la sax day am problème, parce que dañuy xam ne jàpp procureur visé na fu baax, jàpp nañ la avec des éléments de preuve tangibles, kaso yi dañ fees. Mais bëgg jàpp nii rek jàpp nit ñi, man je ne suis pas d'accord. Mais ku rapport yi jàpp ba ñu jàpp la flagramment ak suuf yeeg nangam nangam, nañ la tëj ba damm caabi.
D'accord. Beneen xew-xew également bàyyi nga ko xel, parce que maa ngi gis jour boobu yaa ngi koy suivre ak ñun ci plateforme Sans Limite, mooy bi ñuy gën a bi ñuy installé le général Martin Faye ci bopp gendarmerie nationale. Ñu demoon fa defoon ko en live, nga suivre également son discours, de même que le général Birame Diop mi nga xam te ne moo jiite armée bu Sénégal, la mu wax ci moom ak lu muy xaar ci moom. Chantier yi bëri na. Oui, globalement loo comprendre ci la ñu jukki, jàpp nga ni la ñuy xaar ci mission dana gën a jàppandi en termes de sécurité publique?
Waaw, xam nga passation de service bi déjà maa ngi féliciter le général Martin, maa ngi koy féliciter di.